Il est là, toog na, bàyyi ñu bàyyi ko mu nuyoo. Il s'appelle Babs, ah.
Waaw, Babs Boy lañ koy wax, from Mboro.
Mboro la jógee, Mboro, Mboro.
Jóge na ba Mboro.
Yeah, naka waa Mboro?
Waaw, Mboro ñu ngi fa, ñu ngi si jàmm.
Naka rabu Mboro?
Waaw, rabu Mboro, waaw, mi ngi tane quoi, mi ngi tane.
Boy grand fa toogoon fii de.
Waaw, boy grand, mais boy Non, waaw, li mu def moom, wax dëgg Yàlla, nice na trop trop trop.
Waaw, lu mu def noonu rafet na, nice.
Li mu teg moom nice na quoi, mais boy Mboro moo gën a tàng quoi, loolu moom Yàlla def na ko quoi.
Man looloo ma neex ci boy di leen boole ay freestyle, ay affaire yu ñàng nii.
Waaw, day tax rek waa Mboro jël ko, ñun tàmm nañ def loolu quoi, loolu du suñu problème quoi. Mais nag Pare naa ci, mais di la santaat nag bu baax a baax a baax ci invitation bi quoi, ndaxte jóge fi ba Mboro nga invité ñu, lii première fois la fii nii.
Ah, kon pare nga ni?
Am na concours bu mu doon def bi mooy deuxième fois may feeñaat ci télé bi quoi. Mais di la santaat bu baax a baax a baax, di affaire yi moom mi ngi nice quoi, pour bëgg gars yi affaire yi gën a yokk rek, gën a dem sa kanam. Di ziaraat sama waa ji, li mu wax lépp ci xolam la jóge quoi. Wax dëgg Yàlla, li mu wax moom dëgg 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 la quoi.
Li ma jot ci message ci jamono ji, gars yi di ma laaj numéro am, kenn xamul nu mu demee quoi.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom affaire yi moom mooy loolu quoi.
Yeah, mais Ba
Mais maa ngi sant sama copain bi ma àndal nii, MC Ziz de from HLM Waagu Ñaay. Ñu ngi woon Kër Massar instant bi nii di enregistrer suñu projet yi quoi, def si jàpp bu baax a baax a baax.
Ok, ñu ngi koy bëggee. Babs, soo paree rek joxal ma ko beat bi, ñu xool lan la waa Mboro di andi.
Waaw, Mboro yee.
Waaw, playal ma ko ndànk rek. Yeah.
All I make you, you're not good.
Ah.
You just know how to
Yeah. Babs Boy dig saabu nigga. Ah ah, ngaaka bi dundul te gisul. Ma benn lyrical, samay texte dañu nit dof boom wooye bul ma ni ma ni nga dama yàgg a kiil, musuñu bindu lu mat, ñoom ñëpp dañu mat a di man dama authentique, samay pën si bu la dalee ma ni nga di nga kaaw. Ñaata MC laa fi rey est-ce que du 814 foog ñëpp daggare seen bopp ni jouru Karbala, même boo ma tooñee dugg jeel du la tere dégg beng dëkk ci sànni birig doo ma tere dund paradise no jotu duma um boo ma gëjee gis maa ngi compté daal fas sama ngëm-ngëm gëm ne dinaa tekki yeewi gëli gëm ne dinaa takk du ma talal sama loxo dama rus sama bopp jaay ma xam ne jën ko xamal leen comme que da ngeen réew ku ñemee ñëwal géew ama ooji ama réel nigga boo may tëkkaleeg boo yaa ngi farce nigga yaakaaruma ci kenn Yàlla may may ku dul moom tee sa loxo coono bi ma daj ma raw or moo tax mel ni ma mel yéem naa leen rap moom géej laaj naan dañ doon bañ beng beng tey nangu naañ level bi kawe na neexuma aji yéen MC ñooy sama aji dama leen yërëm ba tey ñu ngi ci def ñu diif fulaak fayda laa ci def moo tax maa ngi def ñu ngi gis ah tey ma xëcc mic wax ak nigga si may sànni xeer jàmmala jeune du metti ci man maa leen ëpp xeer seeni pexe du ma tere àgg fi ma bëgg a teer da nga bëgg a dee ibil pot bi fëgg di nga signé guerre man a jeune du musa jeex Iran ira bi géej gi feer ñoo di wu ma dere fii sama talent moo ma def king bu jàppee ni yaa ngi ci kaw ma nigga da nga juum doomu siib dooma gis booy bu ndaw gi ñëw wàcce la ci suuf amatuma temps bu def ak booy yi def naa la jomal grand yi oma ku may courage game bi ku dul sama mind teg follow rhyme bi si loolee sama gain bi ko pecc sama loxo sotti deret sama yéene bëggatuma ama jàmm benn rappeur fii ñoom ñëpp mën a yaa yeah su bëggee ma dolli quoi.
Yes sir, mi ngi cool, mi ngi cool. Ah, kii mooy Babs, Babs lan?
Babs Boy Dixa.
Babs Boy Dixa from Mboro.
From Mboro quoi.
Waaw, lan ngay préparé? Parce que maa ngi dégg ne yaa ngi ci enregistrement yi.
Waaw, instant bi enregistré nañ fële suñu projet quoi, ñu ngi ci mixtape bi, mais dañuy génn ay série de freestyle ñu tuddee ko Dixa Flow quoi. Mais dañoo génn benn single la ñu bëgg a génn, après dañ koy clip quoi, si lañ nekk nii bëgg nañ fi ñëwaat benn ñëw bu am doole quoi, yaa ma gën a xam ndaxte.
Mais kon ni nga ñëwee nii amul doole. Ni nga ñëwee nii amul doole.
Bii nii bu ndaw la rek laa la may nii pour bu gën a am doole ñu ngi si quoi.
Ok, kon di nga ñëw bu gën a am doole.
Waaw, bu am doole quoi, ndaxte gars yi dañu ma yaakaar quoi te mën
Waaw, fële ah gars yi, kon gars yi dañ la yaakaar.
Waaw, man kontaan naa ci ñoom, di sant waa Kër ma góor Kër Alioune Fall, foofu laa dëkk quoi. Croisement Ngaye Diagne tanam yëpp daal maa ngi ziar ñëpp, di bëgg waa Mboor yëpp, sama gars yi ma ànd waa Dixa Dixa Gang ñëpp maa ngi ziar gars yëpp, gars yëpp su ma limee damay jum quoi, maa ngi leen di bëgg yëpp, di sant sama yaay nag bu baax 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 baax.
Yes sir, kontaan ci moom kees. Waaw, di ko bëggee bu baax a baax. Babs, gungeel ma ko ndànk rek mu génn plateau bi, ñu continuer suñu émission. Di kontaan ci yow bu baax ah bro.
Kontaan naa bu baax nag, di santaat nag bu baax a baax a baax a baax.
Jaajëf, nice. Jaajëf bro, jaajëf, jaajëf.
Merci.
Yes sir, Babs, gungeel ma ko ndànk rek, yeah, ñu dellu si waat léegi léegi léegi. Waaw, yes, yóbbul ma ko. Waaw, mi ngi nice nag. Obi. Naka mu yaa ngi nelaw de?
Non, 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 man nii laa man.
Nii nga mel. Merci. Ah, Garab yi ñoo la jàppoon.
Non, même pas.
Noo gisee booy, lan ngay wax booy?
Waaw.
Ak affaire yi nga xam ne booy dañuy jaar.
Sincèrement, maa ngi dégg ñuy freestyle, xam nga, nañ gën a góorgóorlu, xam nga, dina baax incha Allah. Xam nga, nañ gën a yokk liggéey rek. Yokk fit bi, xam nga, ak ful ak fayda bi. Xam nga, Yàlla baax na quoi, incha Allah dinañ am dara quoi. Mais benn conseil nag bëgg naa leen jox comme benn conseil, sincèrement, mooy du critique nag, conseil la. Conseil mooy maanaam nañ def tout balaa ñuy génne benn produit, moo xam mixtape la, moo xam album la, moo xam xtape la, moo xam maxi. Fexeel tout ñi xam la ba pare nga balaa ngay génne loolu. Soo gisee tax ma wax loolu, parce que man damay jaay ay produits. Xam nga, donte nag maa ngi si yoonu arrêté ko, mais damay jaay.
Médicament yi, lu tax ngay arrêté médicament?
Non, parce que dama war a jublu si sama album.
Waaw.
Mooy li ma wax sànq rek. Xam nga, maanaam ñoom balaa ñuy génne produit, nañu fexe tout ñu xam leen ba pare, parce que su erreur la nga génne produit boo xam ne.
Xamul.
Voilà.
Boobaa da ngay
Te boo basé wu si sa waa koñ rek, yaa ngi si erreur.
Lu leer.
Sa waa koñ, bul fàtte, dañ lay miin, dañuy tase: "Waaw booy, jox ma CD bi, ba après naa la jox." Après fooy mujjee? Waaw, mais tu perds ton temps après. Xam nga, loolu pertement la. Imagine nga génne benn produit, sa waa koñ ñu war la jàppale de, mais ñi naan: "Noo jox ma ba après." Après boobu noonu doo leen gis.
Déedéet.
Xam nga, wala xam nga, yow tamit après yow da ngay am kersa sax pour laaj leen sa xaalis, tu vois. Mooy mais artiste bu nekk, balaa nga génne produit, fexeel ñëpp xam la. Mais ñëpp, pour ñëpp a xam la, mais da ngay mapat dem si concert fu nekk di fa jouer. Comme kii lu mu def nii, jóge ba Mboro. Faral ma ko ah. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi góorgóorlu, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi góorgóorlu, sincèrement ñu ngi dégg naa leen. Mais moom mu ngi jóge ba Mboro, pourtant bu toogoon Mboro, Mboro kese, waa Mboro rek ñoo koy xam. Xam nga, tey waa Express ñu ngi nii, waa Diourbel lañ, mais ñu ngi fi. Xam nga, du ma seen fans, du ma, waaw, xam nga, dama leen damay wax li am quoi. Ay kii, ay xar ko seet ñu ngi fi. Pourtant waa Casamance lañu. Ni Dof, il est de Louga, mais mi ngi fii. Loolu yëpp ay exemple loo xam ne booy dañu war a jël exemple yooyu, xam ne Dakar bi du question Dakar ñoo Dakar de. Boo nekkee Mboro sax.
Mooy base bi.
Voilà, Fuuta sax fekk di nga fay fekk ay booy tàng. Xam nga, ay Saint-Louis, ay Tambacounda, ay Rachka Group, mi ngi fii, mi ngi Dakar. Xam nga, Moses, il est de Bawol, mais mi ngi fii.
Dëgg la.
Koo Moses, ñu des fois sax ñooy bokk même lal, ñooy bokk même berceau, ñooy tëddandoo, tu vois. Xam nga, te pourtant il est de Bawol. Xam nga, noonu la gars yi di bàyyi xel affaire yu mel noonu, ñëw Dakar, parce que Dakar mooy base bi.
Dëgg la.
Xam nga, mooy base bi, même bu dee commerce, kuy def commerce, Dakar ngay ñëw nga def commerce pour nga mën a jaay quoi.
Dëgg la.
Xam nga, léegi ñoom balaa ñu génne produit, nañ fexe tout ñi xam leen, di def ay vidéo freestyle, di dem ay émission rajo, ay émission télé, maanaam ñu mbapat quoi, mbapat ba ñu xam leen. Ñu soo génne produit bi. Parce que di nga fi génne produit, ñi nit ñi bu ñu la xamulee, sa album bi day échec.
Dëgg la.
Day mujjee lapp si géej bi quoi.
Ok.
Ah,
Est-ce que du li nga ñu lu fu bi daf ñëw li médecin bi nekk Waaw.
lu tax ñëw? Waaw, man xëy na peut-être dafa am empêchement.
Ok.
I don't know.
Ok, est-ce que du li fi nekk médecin bi xam ne da nga ko nar a faj?
En tout cas lenn la xam naa ko de, médecin boo xam ne, xam nga, malade bi di ko jiitu hôpital moom, loolu musiba la. Médecin bi foog mu teel a ñëw. Xam nga, moo tax moo waral ma teel a ñëw ak si fii.
Ok. Léegi comme temps bi léegi mu mat, parce que dañu am temps bu ndaw bu ñu perte, y a des émissions yoo xam ne ñoo stop. Lan ngay wax gars yi ak sa album, waxaat ñu kañ ak lan la?
Non, mooy li ma wax rek, instant wax dëgg Mais album laay préparé, du ma def mixtape comme nu ko boy Incha Allah.
Léegi lan ngay préparé yow? Léegi album bi mun nañ ko xaar?
Non, mënu ma wax date bi quoi. Non, 500 ma Non, maa ngi, mi ngi si yoon bi, mi ngi si yoon bi.
Mais pare na. Yaa ngi koy solo yére ndànk-ndànk.
Waaw, maa ngi bind ordonnance yi, xam nga, maa ngi bind ordonnance yi. Aw ma problème, non, dama lay sama dëgg de, aw ma problème dem ay studio pour enregistrer, parce que ku nekk mu may xëccoo.
Dëgg la.
Benn ci yow.
Sax maa ngi lay xëccoo, waaw.
Waaw, benn ci yow, voilà, mu ngi noonu. Xam nga, ay gars yi bëri ñu ngi may xëccoo, ah. Barke Yàlla, ay am bu géréw tamit ndeysaan.
Non, parce que da nga baax.
Am bu géréw, Yàlla na ko Yàlla jàppale quoi, génn na kaso, macha Allah. Xam nga, am bu géréw bu ginnaaw raay. Moom tamit woo def na ma si ñu WhatsApp, ay dama la bëgg a produire, xam nga. Billaahi, xam nga, ñoom xam nañu. Xam nga, du question de talent bi, mais xam nañu quoi.
Léegi yow, lan ngay wax sénégalais yi, lan ngay wax rappeurs yi en tant que hobby médecin? Lan ngay jox gars yi rendez-vous?
Waaw, li Rendez-vous, waaw, yeah, mais.
Hôpital bu bees bi, foo ñu xam ko.
Waaw, mais waaw, man de toute façon.